سيدة لموتنا مريم فوت مؤمنا عند الذي لم يدرك.
Ahousu billahi mina shaytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Kon gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi wax jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibra. Sëriñ Tuubaa Sëñ Muntaxa Basir, Yàlla na ko suñu borom doole yàggal lool te wéral ko, ba mbooleem naa lim naa la Sëñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko, tawféexal ko, ba eggali naal yépp ci barkeb sëriñ bi tañ ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Seex Jëbb Faal ak njabootu borom Tuubaa gi yépp. Gannaaw loolu noo ngi siyaar mbokk taalibe yépp, di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq, ñaan suñu borom boole ñu jéggal ci barkeb sëriñ bi. Tey santaat sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moo ñu ci woo, ñu ciy woote, muy liggéey bu màggal gi. Nga xam ne daara ji muy daara Miftahul Xuyóor dañ ci am liggéey bu ràññeeku mu jëm ci wàllu màggal gi, jëm ci seen assemblée générale bu mujj bi nga xam ne moom la ñu amal, mu jëm ci wàllu màggal gi. Nga xam ne ni dañ ko fas yéenee wootee noo xam ne mboolem murit bu nekk ci yëmbal wala bépp buy dégg suñu kàddu ñoo ngi la ciy woo. Jublu gi nag lenn la, wane ci mbégum sëriñ bi, wane ci ndigalu sëriñ bi, wane ci sëriñ bi fi mu ñu teg ak fi ñu ko war a teg suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa. Mbégte moom daal lañ fas yéenee woote te ànd koog mbokk taalibe yépp. Mu war a tombeek dimanche bi ñu jëm, muy le 23 août. Gannaaw buñ jullee timis dañ ko fas yéenee tàmbali, donte ko sax lu ñuy xëy yendoo la ci daara ji, ci njàngum alxuraan, njàngum xasaayit, lépp loo xam ne ni liggéey la boo xam ne nii rek dana ci war, ci loo xam ne dina war ne mbégtam sëriñ bi moom lañ fiy yendoo. Wàllu bernde yeeg lépp dana doy, lépp rek liñ ci jublu muy waajal bisu Sëriñ Tuubaa bi. Kon daanaka foofu la ñuy gàttal te di ci woo ñëpp rek, mboolem mbokk taalibe bi, képp koo xam ne daal ni ko sëriñ bi waxee woon, sama mbég sa mbég la, ñu ngi lay woo ci mbégum Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu yi, tey jox mboolem jëwriñ yi nga xam ne ni war nañ cee topp te bokk ci biir woote bi, ñu woote ci barkeb sëriñ bi. Kon barke borom Tuubaa, ñoo ngi yemale kàddu yi foofu. Barke borom Tuubaa.
Billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rasidan wa mursidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wa zid baraay. Barke borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi xalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mamadul Bachir, di ko ñaanal suñu borom may ko fa nu gudd lool, ba mbooleem yéene moom yëpp ngir liggéeyal sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko, defal ko ci tawféex, te maan ko mbokk taalibe yëpp ci barke xasaayid yi. Noonu lañ ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam borom Tuubaa yëpp. Su ko defee ñu ngi nuyuwaat mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Mu mel ne comme ni ko sëriñ Salif waxee léegi rek, lépp rek jëm ci waajal bisu sëriñ Tuubaa bi nga xam ni moo nekk ci suñu kanam di 18 safar. Waa daayira Miftahul Xuyuur nag am ci ab ndaje boo xam ni des ko ci amal, loolee lépp rek di doon li nga xam ni dañ koy layateew ngir waajal ko bis bi. Léegi bu ñu xëyee ci programme bi, comme ni ko sëriñ Saliou waxee rek, lépp maanaam dana fi am lu jëm ci wàllu bernde yeeg lépp, ci wàllu taaral barab beeg lépp rek, waa organisation bi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji waajal nañ ko.
Waaye nag bu ñu àggee nag ba ci bis bi nag, ci jëmi bis bi ci ngoon gi, programme bi nii la war a tëddee. Muy jëwriñ bi nga xamante ne nii moo nekk ci wàllu culturel bi di Sëriñ Modou Diom, mooy tàmbali liggéey boobu, maanaam waxtaan ci sëriñ bi ak Alxuraan ci wàllu cant ak màggal gi ak sëriñ bi, maanaam ni mu ko waxee ci xasaay ji ak lépp rek, moom moo yor wàllu woowee nga xamante ni dana ko ci amal. Suñ noppee ci loolu nag, Sëriñ Saalihu Ñang mi nga xamante ni nii mu nekkaat ci daara ji, moom it dana ci am kàddu. Kàddoom gi nag day jëm ci waxtaan ak taalibe yi ak li leen sëriñ bi defal ak ñoom it, maanaam nan lañ war a jàppee sëriñ bi, nga xam ne dana doon waxtaan woo xamante ne nii waxtaan wu am am solo lay doon. Suñ noppee ci loolu, Sëriñ Abdoulahi Wade mi nga xam ne moom it kenn la ci biir daara ji, dana ci jël kàddu, war a waxtaanee maanaam acte bi nga xamante ni màggal Tuba am na ko international, ndax màggal gi dañoo war a xam ni nekkut ne Sénégal rek maanaam moo koy waaj, àdduna moo koy waaj, mboolem économique yi nga xamante ni mu ngi ci am lépp rek moom dana ko gëstu. Bu ko defee mboolem koo xam ne teew na ci bis bi rek, maanaam loolee dana doon waxtaan woo xam ni moom dana ko amal, mu doon waxtaan woo xam ne waxtaan woo am solo lay doon. Su noppee ci loolu nag, jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Alaaji Ñang mooy yor kàddu gi. Moom nag mi ngi war a dugg ci dëgg-dëgg màggal gi ak sëriñ bi, maanaam ci nan la ko diglee, maanaam lépp rek jëm ci taarixu màggal gi. Loolee doon it loo xamante ne nii moom it loo am solo lay doon. Su ko defee tamit jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekkaat ci daara ji ñëpp rek, képp koo xamante ne nii tamit am nga ci kàddu ci bis boobee, maanaam di nga ko ci indi lépp rek jëm ci waajal bi ci Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni mu nekk ci suñu kanam 18 safar. Di ñaan suñu borom yëg na ci ak jàmm, barke sëriñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Tuuba. Kon mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, aar ko te sàmm ko ba yéene yim am yëpp ngir liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom may ko kattan ba mu mën koo mottali. Noonu la koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu borom Touba gi yëpp. Di ñaanal bu baax nag suñu kilifa gu baax gi ñu nekk fii ci Touba Yëmbal di Baye Mbaye Sylla. Noo ngi koy ñaanal suñu borom yokk aw fanam, gën koo may kattan ba yéene mi am yëpp ngir liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kattan mu mën koo mottali, ndax nekkam fi amal nañu njariñ. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax Sylla. Bu ko defee nag, lii nga xamante ni moom la mbokk taalibe yi doon wax sànq ngir lu jëm ci assemblée générale bi nga xam ne war nañ koo amal fii ci daayira Miftahul Xuyur dimanche ji ñu jëm di le 23 août, muy bis boo xam ne nag li waral daje gi mooy daara ji dañuy dox ci màggal, te fiñ koy jëlee rek mooy tënku ci ndigal li nga xamante moom la Serigne Touba digle ngir bisam bi saa bu yegseetee képp koo xamante ni mbégam sa mbég la nga santale ko ci suñu borom. Loolee nag li tax ñu koy def mooy la sëñ Abdoulaye waxoon rek ne màggal kenn du ko wàcc weer, kenn du ko wàcc ay fan. Màggal boo bañee bu bet la danga koy wàcc am at. Taxawaay boobu nag moom la daara ji di taxaw ba saa bu ñu jógee màggal rek ba ci suba ko ñu ngi koy waaj. Mu def nag ne dimanche ji ñu jëm mooy suñu ndaje mu mujj mi ñu war a daje ngir liggéey boobu ñu mën koo motale. Lépp loo xamante ni wàccaay lu jëm ci màggal gi rek incha allahu bëgg nañ ko cee matale. Yàlla ñu sëriñ bi may kattan, may ñu tawfeex ba ñu mën koo motale ci barkeb Sëriñ Tuubaa bi. Bu ko defee nag woote bi ni ñu koy wootee rek, woote la boo xamante ni ñu ñëpp ñu ànd bokk mën a jariñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax mbir la moo xam ne laaj na xam-xam, te yaakaar naa ne buñ ci yeggee lépp loo xamante ni suñu borom wërsëgal gël nañu ko ci wàllu xam-xam daañu ko mën a génne ngir ànd koog mbokki taalibe yi fii teew yëpp. Di ci woo bépp jëwriñ boo xamante ne yor nga daayira nekk fii ci Yëmbal di suñu naataango ñu bokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii. Loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di mag di ndaw di góor di jigéen. Bu ko defee nag liñ ci mat a fàttali rek mooy fi jamono toll, nga xam ne li nga xamante ni moom la Sëriñ Muntaxa digle mooy kuy ñëw màggal na nga sàmmonteeg sart yooyu waa kër docteur joxe. Loolu rek lañ ci bëgg a fàttaliwaat ngir kuy ñëw ci daayira bi, maanaam ci ndaje mi, nga mën koo wàccaale. Booy ñëw lépp luñ ca wax rek ci wàllu masque, bu ñu ñëwee dinañ ko waajal, wàllu gel yeeg lépp lu jumtuwaay yooyu dinañ ko waajal.
Ba ku ci yegsi rek incha allahu. Loolu daal ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp, ndax loolu daal mooy li nga xamante ni moom la réew mi di doxee. Waaye daal ginnaaw loolu ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ci bis boobu nga xam ne buñ ci yeggee rek Yàlla nañ suñu borom dimbali ba ñu defee ko ni nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg te mu dëppook ngërëmam. Te niñ ko waxee nag dinañ ko laytaayee njàngum Alxuraan, ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa kat digle na njàngum Alxuraan mu dëppook bis boobu. Kon muy tawfeex joo xamante ni yegsiwaat na ci daara ji, daa nañ ko defal, daa nañ ko taxawee nañ ko daan taxawee. Bu ñu xëyee dinañ nekk ci Alxuraan ji ba waxtu tisbaar ñu defar bernde yi. Bu ñu noppee nag lépp lu ci mota motal rek incha allah bu ñu eggee ca tàkkusaan ga dinañ tàmbaliwaat liggéeyu Alxuraan gi ak xasaar gi, ndax du dakk mukk ba keroog ñuy eggee ci waxtu yi nga xamante ni moom la kaddu yi ñu fi war a jàllale mën a jàllale incha allahu. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag bul fàtte di bës j'aime, cloche bi bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha allah bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kourel Vision.